Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci ñaareel bi laaj bi jóge foofa ca Paris. Ñuy jaajëfal waa Paris yépp, comme ni sëñ bi def léegi rek, temps bi moo ñu xaw a njett ne naa koor gi moom temps bi mayuñu torop ñuy détaillé, dañuy en gros lépp rek, voilà. Di wax ni soxna si ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nee na dafa nekk ak ay njabootam, ki ci gën a mag rek mi ngi am 17 ans. Nee na naafila yi ñuy def respecté wuñ ko comme ni ngeen di defee naafila koor bi, ñu ne naafila bi jour bi lii la, semaine bi lii la. Nee na daal dafay ne doom ji rek nañ def chaque jour ñaar. Doom bi mag mooy jiite, wante ñaar lay def, ñaar yi mooy Fatiha la ñuy def nag ak xul walaahu ahad, parce que nee na temps bi lay bañ trop mu tëyi leen, parce que guddi gi day gaaw te xale yi xam naa dañuy xëy jàngi, xam naa loolu moo tax. Et puis nee na yeneen saar yi day bañ xale yi ñu dugg ci ñu juum ñu gàkk wala dara, loolu tax ñu yem ci xul walaahu ahad bon ginnaaw bi ñu defee Fatiha ba pare.
Def li nga man, wax li nga xam boo tëddee nelaw.
Très bien. Nee na ñetti xale lañu aussi, donc kii bu jiitee tey, bu subaa mu def keneen jiite, donc amuñu benn imam, dafa bëgg xale yépp di jiite.
Tantalam parent la.
Yaay la.
Moo yey. Temps bi moom xatut.
Ci ñoom.
12 heures de temps, 12 heures de temps la.
Ci ñoom yow tamit.
Daa am lu wàññi ko ci heure bi. Yow yaay organisé.
Waaw.
Waaye temps bi moom temps rek la.
Dëgg la.
Ah. Ok, bu jant bi soo ba jant bi di fenk, 12 waxtu la.
Dëgg la.
Li ca xaj ci waxtu wi yow ci sa programme, loolu ngay seet. Waaye temps bi xatut. Yow yaa seet sars. Bon, xam nga foo affaire bi nekk. Naafila moom lu nit di coobarewul boppam la.
Sunna la daal.
Sunna la, mais sunna boo xam ni du luñ la forcé.
Décision bopp la.
Ku mu neex bañ koo def, doo ci am bàkkaar. Waaye ku ko def ku ne ëpp la yiw. Heure supplémentaire la, Abdou Aziz, ci liggéeykat yi.
Lay fay.
Waaw, ki ko bëgg a def am na intérêt bu mu ko jural, ki ko defut amul ak moom intérêt. Bu l'essentiel bu weer dee ba waa ji tuuse li mu yor daal, bu ko defoo jël li nga yor. Yàlla daal suñu borom dafa wax ni Abdou Aziz amul lu ma gënal ci sama jaam mu defal ma ko lu gën ci man li ma farataal ci moom. Mooy farate juróom yi. Suñu borom nee dama ko maslaa wut.
Obligatoire.
Soo doon naafile 1000 fois rakka lankal ma lee, suñu borom nee da ngay paqueté ba ma ne sa waay teel seef. Ah, yow mën naa laa bañ a respect. Faalewu ma la. Su ma fekkee sa doom ci buntu kër bi di ko nax ak kii naa ko yaay sama waay, est-ce que loolu dëgg la? Da ngay bëgg yaay ji, bëgg doom ci. Wax ma ndax xam ginaar wax sa soxla nag waa ji may seetaan pour wax la rek ni Abdou Aziz daal mënuma leen yow contre naa la ba noppi te loo teg ci pénc ma ne ko foofu jariñoo ko. Bu ma lay bañ daay boole seef bañ la, su ma lay bëgg daay boole seef bëgg ko. Yàlla nee na jaam defaluma ci kaw suuf lu ma gënal li ma farataal ci moom. Muy cinq prières yi, añ màkkaam yi, natt asakaam yi, asadoon lay la yooyu ci boppam. Soo ko defalee Yàlla, boo deful dara suñu borom kontaan na. Boo lànkalee Yàlla lépp nag sa intérêt bopp, xam nga léeg-léeg sëñ Abdou Aziz mi joxe genn naafila, ku joxe ñaar rakk, Faatiha ñett lexlaas, boo noppee war wér di basmala 100 yoon, da nga bari xaalis, nga daal jël googu. Yàlla ne julli tisbaar, nga ne ko bàyyi naa googu.
Dëgg la.
Est-ce que yëg nga ni monde bi loolu fi bari fi mu naafila yu bari yeeg wird yi?
Xaalis.
Xaalis bi la de.
Réew mi fa toll na sëñ bi.
Waaw, moom kay mooy moo taxit nag réew mi fa toll ñu fab Yàlla teg ko ne tollu foofu.
Déedéet.
Ah, li ngay li wax nii alxuraan da ko révélé ba pare. Suñ borom dafa wax ne saa yu ma andee texte bu leen arrangé ngeen jël, su ma leen joxee boo xam ne arrangé wu leen man rek a ngeen bañ. Alxuraan nu ko wax. Daa jaram moytu. Dama leen li gënal Yàlla mooy fonkal ko farataam, boo naafila mu nangul la. Waaye ñëpp sama classe gi ñu ngi naafila, ñu ngi wér, te dañoo lànkal Yàlla lim leen sant. 40 jours am na ñoo xam ne boo leen ko woora, boo ko wooree boo noppee am milliard ñu nangu. Koo ne waral 30 jours jaamu Yàlla mu bañ. Nit ñaa ngi fab kurus yi di laaj ci laaj yi tudd tur Yàlla yi dul jeex, te jaamu Yàlla taxul de, intérêt tax. Fi ne lim boo joxe ne boo ko defee li kar si kar ko sa affaire baax, gaa yi jël nañ ko. Ah, waaye am na yoo xam ne nii sawaruñ ci, nañ moytandiku loolu.
Am ku ne moo gën am yëfum. Loolu mooy li gën a wóor. Kon nag gis nga ñaar rakkam yooyu muy def, bu fekkee farati juróomam mat na, su ko jàppee te bàyyiwu ko, mu yóbbu ko àjjana.
Macha Allah.
Dégg nga wax bi? Xam nga julli dañuy wax ni naafila ngi tàmbalee ci ñaar. Ki man ñaar teg ci muy ñeent, ki man ñaar teg ci muy juróom benn, ki man ñaar teg ci muy juróom ñett, ki man ñaar ba kere muy dem foofu, ba kere muy doon 1000 rakka. Mais du force. Suñ borom moo la ni seetal loo may yéene ci neexale ma ko ne nga jox ma ko.
Sëñ bi, ci biir loolu, parce que lu gàtt la, entre parenthèse, ki ñëw ci jàkk ji dina di naafila si, ah, léegi mu def ñeent moom, ñu sëlmal, def ñaar, def ñaar, am na droit moom ñibbi bàyyi julli ji?
Bu fekk def na ñaar ba noppi.
Def na ñeent sax.
Waaw.
Moom am na droit génn nank dem ñibbi. Aha.
Ku la copp jàkkay tas.
Luy loolu?
Yow.
Yow.
Bu yomb bi rek nga bëgg.
Sëñ bi, bu ma wax loolu yëpp.
Barke sëñ Abdou Aziz mi, koo topp jàkkay tas.
Déedéet.
Yow, question yi nga may jox da ngaa bëgg ma tontu ko fii, gaa yi bàyyi fi jàkkay.
Déedéet, déedéet, c'est-à-dire parfois nga nekk ci jàkk sëñ bi, ñu julli fukki Te yow mënoo taxaw, te am nga kersa dem yow.
Gaa yi kenn du leen yombalal. En tout cas sañ nañ ko, amuñ ci bakkaar. Waaye nee na ku la topp jàkkay tas.
Déedéet, kon nañ ko bàyyi.
Gaa yi boo leen ko yombalee dañ koy def.
Déedéet, kon nañ ko bàyyi.
Ñaar rakk rek doy na ci naafila.
Macha Allah.
Ku ko saxoo te wàccoo yoon wi, suñ borom nee na di nga dinaa dem ba doon say tànk.
Ndeysaan.
Loo dox mu sotti. Dinaa doon ba doon sa nopp, lu ci dugg ma faj ko. Dinaa dem ba doon sa bët, loo xool mu faju. Dinaa doon ba doon sa làmmiñ ëpp si loo ñaan Yàlla noonu ko. Ñaar rakk rek, faatee ñetti lixlaas, faatee ñetti lixlaas, def ñaar sëlmal, demal sa yoon.
Macha Allah.
Naafila yoor yoor day ràmmu nit ëllëg. Ñaar rakk fajar day ràmmu nit ëllëg. Ñeent rakk ginnaaw timis day ràmmu nit ëllëg. Ñaar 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 loo def baax na. Kon loolu moom li wér mooy ki saxoo ñaar rakk te ko bàyyi mi ngi ci yoon wu baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas ki def ñeent ko ëppalee nag, ki def juróom benn ko ëppalee na xam loolu. Waaye li mu def baax na.
Macha Allah.
Te it mi ngi jàngal xale yi naafila. Comme dafa am ay yitte yu mu war a def après, nañ def seen ñaar rakk te dem ci yitte yi.
Macha
Wa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ard. Loolu lu baax a baax, lu rafet la. Te it nag ginnaaw lixlaas lañ man te dañoo bañ ñu juum. Def li nga man, wax li nga xam, boo tëddee nelaw Yàlla fay la. Na jàng lixlaas. Rakk bu ne faatiye ñaari lixlaas, rakk bu ne faatiye ñetti lixlaas. Xanaa am na rakk yoo xam ne faatiye benn lixlaas kese la. Benn faatiye benn lixlaas, benn faatiye benn lixlaas ba mu nekk 10 rakk. Fi ne tey jii mooy fukkeeli guddi ak ñaar ci ñenn ñi. Boo Abdou Aziz di teg émission rek na fekk li ma wax passé, mais explication la. Julli tey am na ci boo xamante ni 10 rakka la, rakka bu ne benn faatiye ak benn lixlaas la. Taf taf taf, xam nga moom mu julli rapide.
Waaw.
Baax na. Tey ji guddi gi am na ñoo xam ne moom la ñuy naafila tey, ñëpp ci monde bi tey loolu boobu la ñuy naafila. Bu baax la, benn faatiye benn lixlaas. Kon boo mënee benn faatiye ñaari lixlaas, def nga lu baax yow saa waaj. Soo ko mënee yokk nag mu gën a baax.
Macha Allah.
Ndax compte moom loo ci gën a versé Abdou Aziz diggante bari le. Ñaar baax na waaye quatre ko gën, quatre baax na six ko gën, six baax na huit ko gën, huit baax na 10 ko gën. Loo gën a yokk mu gën a baax. Ba ci mooy saar wi nga mën jàng ko. Alxuraan amul bu ndaw. Dégg nga ko xam nag, waaye nag bi des nag mooy damay bañ rek jàkka yi gars yi dañoo bëgg lu yomb.
Waaw.
Ok, kon li mu def baax na lool. Na ci jar ay xaleem te ñu jàng li ñu xam. Yéen a ngi ci yoon wu rafet bu neex Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla farata képp la leen santoon. Naafile moom nit mooy bëgg neexal Yàlla, bëgg xaritoog Yàlla, noo gën a naafile gën a xaritoog Yàlla mu def ko. Soxna Aïssatou.
Ok, macha Allah, yàlla na leen vidéo bi fekk ci jàmm. Donc mu nekk lu am solo, nga jox ko xale yi ñu déglu ko, daañu ci gën a jàng. Jërëjëf jëf, ñu daal di dem ñëwaat rek ci ñetteel bi laaj.
الله.